Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
وظليا وظلما على النبي واقض بي عدد كل مسلمين. براز من بارزني، براز من يبارز. وظليا وظلما على النبي واقض بي عدد كل مسلمين. براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من إذا طلبت من إلهي جل باب.
المقتدى ولدا هاجر للمدينة، هو الذي هاجر للمدينة، هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين، وسيلتي للمالك الرفيع محمد خير أصحابه والآله وسحب النجوم الهائل النفوس والرجيم حازا. وإني اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أبو، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا ألام منذ جذبتنا إليك يا معين حناية منك إلي تهام فقد ما زابا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجر لما لديك ثم إليك لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد صرت لما لم أجد سواك فجئت اليوم.
Fexe ba fu ñu nekk nga fekk leen ko, fexe ba lu ñu jàpp nga jàppale leen ko, fexe ba lu ñuy tere nga leen koy tere te jiitu ci, te jëmmam ji ci la nekk, muy ku sell, ku baax, ku fonk doomu aadama, ku respecté nit, koo xam ni cër bëggu ci dara. Loolooy li ma gën a yem ci jëmmam, barke alxuraanul karim. Ab cër bum ci mënti doon, bu doon benn la, bu ko mbooloo mi doon xëccoo, fële lay taxaw. Te loolu mooy xam Yàlla. Dañuy wax ni xam Yàlla dëgg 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 mooy xam valeur doomu aadama. Te loolu daa ne ci jëmmam ji. Ku mën a wormal nit la, barke alxuraanul karim, ku mën a suturaal nit la, ku mën a sagal nit la. Te doomu aadama fi mu ne, boo ci génnee loolu, dara desatu ci ay worma ak teggin ak taalibe.
Loolu la ñi fi jaar ñëpp jàngale, te loolu moom mii moom la yar njaboot gi. Di siyaare bu baax Seex Demba mii nga xam ni moom it sunu mag la, di sunu xarit, di sunu lépp. Wax dëgg Yàlla, fii buñ fi ñëwee war nañ fee ñëw, buñ fi egsee sunu kër la, ndax ñun xasaayit la ñuy dund te moom mii dañoo fonk. Yàlla seere na ni bisu tay bii Poroxaan lañ waaj pour jëm ko, te ku dégg suñ kàddu yi xam ne ci ay yëngu képp lañ nekk fan yi, waaye dañoo dagg lépp ñëwal ko ngir jëmmam ak fonk gim fonk xasaayitu Sëñ Tuubaa yi.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, ndax jotaay moom boo fa nekkee am ñu la féete kaw ci at, amaana ñoo war a njëkk a wax, waaye xëy na cër wi rek moo tax ñuy waxe nii. Te fas yéene nañ buñ paree jàllale kàddu gi ci Papa Ibou Diaw mu doxal li ci des. Waaye kàddu gi liñ ciy njëkkee mooy sant Cheikh Demba, di leen seedeel yéen ñi ay mbokkam, ne leen ku jub la, ku baax la, ku dund Yàlla la. Ndax ba nu Yàlla boolee ak léegi, daanaka léegi mu def 20 at, boobu amagul bac. Waaye li nu boole nag du lenn lu dul rek lislaam ak sàkku njub ak sàkku mbaax. Ndax kii mu tuddee doom ji muy sama wayjur wu góor, ca moom la jokk. Sama wayjur wu góor moomu moo nu boole, ñu ànd ak di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal yonent bi, di liggéeyal Seex Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Seex Musaa borom daaru. Muy koo xamante ne lépp loo xamante ne qualité la ñu koy xool ci nit, mi ngi ci moom. Loolu nag yaakaar naa ne sak la ak tiitar ci ñun, ndax ndamal sëriñ mooy taalibe bi baax ba ñëpp yëg ne kii baax na. Waaye tamit gàccik sëriñ mooy ànd ak nit ay at te kenn ñeewu ko ci jikko, kenn ñeewu ko ci doxin, kenn ñeewu ko ci pas-pas ci digganteem ak boroomam. Yàlla dogal na nag loolu lépp dañu ci jëmam ji. Seede ma ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal la tawfeex. Tur wii nga jël jox ko wayjur wu góor wii, nee naa man moon mës a nekk sama yéene. Waaye nag comme que wasila yi ñoo donn yonent bi, al ulama warasatul anbiyaay, moo tax ma njëkk a jox wasila gi. Bu ñëwaatoo nit kii laa koy jox muy wayjur wi, ndax ginnaaw topp Yàlla ak yonent bi ak say ñaari wayjur, comme que nag wasila yi ñoo fi toogal yonent bi, dañ leen jox. Buñ paree nag ñu def ilal walidayni ihsaanan, ñu def lu rafet nag jëmale ci wayjur yi. Kon lii boo ko defee, defaloo ko sa bopp, waaye mën nga ko defal, waaye defal nga ko daara ji yëpp. Soxna si it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom it ba Cheikh Demba ñëwee ci daara ji, ci la ko Cheikh Demba womat indi ko sunu ron, ñu tàggat ko ci baatu laa ilaha illallah, ànd ak moom ba bis ni ki tey. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel sëy bi. Tout tànk bi tamit, yal na ko Yàlla defal tawféex ci barke laa ilaha illallah. Li ma ci bëgg a wax nag tuuti rek ci mbiri Yàlla, ndax tout tànk bi ku ko gis xam ne lii kenn mënu ko ku dul Yàlla. Nit ki noppam, loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Kon nag tout tànk bi bu ñëwee ñu koy delloo tur, dafa am turu saayir, am turu baatin. Turu saayir bi mooy tur wii ngeen ko tuddee, seet ka la neex wala ka nga sopp jikkoom ak meloom nga jox ko ko, loolu turu saayir la. Buñ bëggee xam tur woowu dañuy xool ci kayit yi, waaye ana tur wi ko Yàlla bindaale mu wàcc ak moom? Tur woowu mooy turu baatin wi nga xamante ne képp ko xool xale bi rek sa xel dellu ci Yàlla. Tur woowu yi nag ci la nit ki di jaar nag ba fépp lu mu xool di ci fàttaliku boroomam. Yàlla wax na ko ci Alquran: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum innahu lhaq awalam yakfi bi anna rabbika innahu ala kulli shay'in shahidun. Dinaa leen woon samay mandarga ci seen bopp ak jaww ji ba ngeen xam ne mooy dëgg, ndax man Yàlla ma nekk fépp di séddee lépp, xanaa loolu doyu leen? Kon ndekete Yàlla wane na mandargaam ci tuut tànk bi, waaye wane na mandargaam tam ci kullu doomu aadama bu nekk ci kaw suuf. Loolu ni ñu koy xamee mooy amul kenn ku am darajaay am kàttanu màggal sa bopp, amut. Amul kenn ku am darajaay lekk mu reesal sa bopp, amut. Amul kenn ku am darajaay noyil sa bopp, amul kenn ku am darajaay defal sa bopp lenn ku dul Yàlla borom jaam ñi. Kon bu ko defee, kon bu nu xoolee tuut tànk bi, liñ ci war a def nag mooy dellu ci Yàlla, fàttaliku Yàlla suñu borom.
La Serigne Touba doon wax ne fa kayfa yansa an yuqaafilu wara zikra zi xalaqahum wa sawara. Naka la nit ki mën a fàttee di tudd Yàlla ji nga xam ne moo la amal melal la? Yow chaque jour yaa ngi dox, kenn branché wu la courant. Ci kattanu kan ngay doxee? Kattanu Yàlla suñu borom. Yaa ngi màgg, xale bi bu yàggee tuuti mu toog, bu yàggee tuuti mu dox, bu yàggee tuuti mu dem ci ay itteem. Ku ko mën ku dul Yàlla? La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax maam Cheikh Rafal daan wax ne képp ku ma xool rek du ma gis ci moom ku dul àqu Yàlla mi ko bind. Kon àq Yàlla jooji bu teewee, ñu gis feeñuwaayu Yàlla ci tuut tànk bii, gis maqaama Yàlla ci tuut tànk bii, gis daraja Yàlla ci tuut tànk bii, lim ñu war a mën a def mooy fàttali nu Yàlla. Damay faral di wax ni jigéen kenn waru koo gën a am tawhiid digganteem ak boroomam, ndax lu toll ni nit génnee ci nit, yow taxaw nga koy xool mu lay xool, loolu yaakaar naa ne soññ la ci nit ki mu dellu ci boroomam. Juróom-ñaari ndox di dox ci kaw ci biir nit, muy ñaq, muy rongoñ, muy tuflit, muy baxata, muy deret, muy tuur ndox ak mandiw. Bu dee jigéen muy meew. Meew, juróom-ñaari ndox yooyu yëpp jaxasoo ci jëmmi doomu aadama bi di dox te benn jaxasoowul sa morom. Kan moo ko mën ku dul Yàlla suñu borom? Marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabghiyaan. Ñaari géej yi nga xamante ne ñu ngi jonjonte te duñ jaxasoo, Yàlla def na barsàq seen diggante, te loolu kenn amul kàttan ku dul Yàlla suñu borom. Kon lii bu amee, dinañ xam ne kenn nekku fi ku dul Yàlla. Yàlla rek a fi ne. Yàlla mooy doxal, Yàlla mooy sàkk, Yàlla mooy bind ci coobareem ak ci pëstéefam. Nit nag dafa foor, ndax nit juddu, ñu jël doomu nit rendi ngir darajaal ko. Nit war naa xam lan mooy darajaam ci kaw suuf. Yàlla sàkk na ko nag ci melokaan bu gën a rafet ci melokaan yi. Kon li ko war mooy mu dellu ci boroomam, bàyyee xel boroomam, jaayante ak boroomam ba ëllëg bis bii ñu ko defal, bis bay ñëwaat du doon benn bés dem suuli rek. Ku juddu lenn la ñuy def, dañuy liqaam noddu, duñ julli. Su nit ki waaju wàccee liggéey, duñu liqaam, duñ nodd, dañuy ñëw rek kabar. Kon diggante kay liqaam ak kabar, diir boobu lan moo fi xaj? Mooy Yàlla xaju fi, def lu bon xaju fi. Ñun nag suñu benn fan, benn fan Yàlla mooy suñuy junniy fan. Kon ñun ban temps lañ am ci kaw suuf? Kon lenn rek moo war doomu aadama: fexee def lu baax ba bis bii nga am ñu tudd la, bés bañ lay teg si jàg di la suuli, boo duggee sa biir bàmmeel nga fekk fa jëf yoo xamante ne di nga ci sant Yàlla suñu borom. Loolu nag jotaay bii firndeel na ci lu baree bari. Biñ ñëwee xatmul Quran lañ fi fekk, mu def ko defin wu rafet. Biñ koy tudd ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, ñu defee ko ci defin wu rafet. Bi nu paree tam ñu tudd ko ci faratas Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon lenn desatu ci lu dul ñëpp ñaan tout tànk bi Yàlla lax ko fu yàq àggul, Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim. Cheikh Demba, delloo nga njukkal Cheikh Amath, waaye war na wasila dafa am solo ci nit. Ndax lan moo taxoon mag ñi jàng alquran, jàng xadis, jàng bépp bépp xam-xam, bàyyi góor Yàlla yi, bàyyi daara ji, dem ci góor Yàlla yi jébbalu uti wasila? Murit bi dem ci Serigne Touba, Tijaan bi dem ci Alaaji Malik, Ñaseen bi dem ci Baye Ñas, Laayeen bi dem ci Seydina Limaamu. Loolu pour lan la? Te pourtant ña fa ñëm ñëpp jàng nañ alxuraan, mën nañ julli, mën nañ war. Lenn moo taxoon mooy ñu defar seen jikko, yokk seen pas-pas, seen diggante ak seen borom. Loolu moo la boole ak ñoom. Fa kullu wirdin murida li xadar walam siwaaw intama ila jilaani aw intama li ahmada aw li siwaahuma min al aqtaabi is kullum qatan ala sawaabi. Kon wasila li itteem lenn lu dul tàggat taalibe bi ci jikkoom, ci pëstéefam, ci yaqiinam digganteem ak borom, yokk ko, marale ko ak boromam ba fu mu toog di wétali ko boromam. Loolu nag bu la ko Cheikh Amath defalee ba nga yëg ne yóbbu na la ci Yàlla, ba nga yëg ko, nga jël reconnaissance, jël doom jox ko, loolu yell na. Te loolu Yàlla moo ko digle. Yéen ñi gëm te ragal, dem leen wuti wasila, ngeen jaayanteeg moom, amaana ngeen bokk ci waay texe yi. Wasila boobu nag, waxam na doon waxi Yàlla, jëfam na doon jëfi Yàlla, jublu na doon jubluwaayu Yàlla. Wa daala ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniran. Oote leen jëmale ci Yàlla ci ndigal, waaye nag boo leen woote jëmale ci Yàlla, wa siraajan, mu nekk leen ay làmp yuy leeral. Kon woote jëmale ci Yàlla ba pare wane sa bopp, lëndëmal nga, leeraloo. Woote jëmale ci Yàlla ba pare di jëfloo taalibe lu dul Yàlla, wala ngay jëf lu dul Yàlla, woote nga jëmale ci Yàlla waaye sa bopp nga wone. Loolu nag Cheikh Moussa Cissé tàggatuñu ci. Nee na ku ma jox sa bopp, bàyyi ma ak sa bopp, ma tàggat sa xol ba mu set, marale la ak Yàlla, nga jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku ndëkk dee Yàlla fay.
Ñu ne ko lu ci lan? Mu ne ci kalimatu laa ilaha illallah. Baat boobu nga xamante ne mooy kalimatul tawhid, baat boobu nga xam ne moom lañ wax ci Alquran ne qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum allaa na'buda illaa wa yushriku bihi shay'an. Kaay leen wuyu si ci benn baat, baat bi nga xam ne ñëpp ko bokk yem, ñu jaamoo ko Yàlla te duñ ko bokkaale. Kon ndekete baat boobu amul murit, amul tiijaan, amul laayeen, kenn rek a ko moom, mooy ci def pas-pas jub ci digganteem ak boroom. Muy baat bi nga xam ne mooy def ci nit li gën ci diine te mooy tawhid, waaye bàyyi du bàyyi ko it mooy def ci nit li gën a bon te mooy shirk. Serigne Touba nee na li gën a bon ci jaamu Yàlla mooy li wowal xol di la fàttaloo Yàlla. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ñàkk a tudd Yàlla. Ñu ne ko ana lan mooy li gën? Mu ne liy tooyal xol di la fàttali Yàlla. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy tudd Yàlla. Kon boo ñëwee ci daara yi ñu jox la baatu laa ilaha illallah, jëfe nañ ndigalu Serigne Touba, ndax mu ne fa innahu bidaatul wilaya wa sarxatu nihaatul xawaaya. Laa ilaha illallah mooy fondement wilaya, waaye bàyyi di ko tudd mooy dayoog beew. Ndax ku tuddut Yàlla ba Yàlla fees sa xol bii, football bi dina la fees sa xol, làmb ji dina fees sa xol, adduna dina fees sa xol. Te ku loolu fees sa xol, fu Yàlla toog sa xol? Jamono yii ñu jóge, li ñu am neex na lool, waaye am nay jamono amul kenn ku sentir ne Yàlla am na ci Sénégal. Ñëpp jël nañ benn xel, jël benn xol, jubleel ko ci loo xam ne Yàlla gën. Lan moo waral loolu? Al qalbu ka maliki fil ahdaayi maxlaaya milta mil ma aksidaayi. Serigne Touba nee na xol mooy buur bi, fu xol bi jublu mboolem cër yi jublu na. Sénégal ni mu toll, Serigne Touba ne fi, Alaaji Malick ne fi, Baye Niass ne fi, góor Yàlla yëpp ne fi, ñu jël leen dugal ko suñu xol yi wala lu mel ni ñooñu lu ne am nañ ko. Ñun li nu moom mooy fu ñu toog, amul waxtu, amul barab, amul saa, tudd Yàlla suñu làmmiñ, di ko xalaat suñu xel, di ko yëg ci suñuy xol. Loolu mooy liggéeyu góor Yàlla yi.
War addunaay sa dem bala laa wor. Bëgg laa nax ba la rek kay mu nar. Njëkk war addunaay sa ndam bala laa wor. Bëgg laa nax ba war la rek kay li mu nar.
Jërëjëfati yaaram.
Adduna bi ku ko jàpp lum yàgg yàgg dalay wor. Njëkk ko war murus ba dee di sa tiitar.
Dëgg la.
Fab toxob toxo yi rëy wasila. Bala ngaa dem ca Yàlla am kerkeraani.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa ji Musa bul fàtte waa jëfa Tuuba. Moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Naka sab xol ni jàkk ndéem raw na say bët. Mi ngi lay gis sa daaw leen seetaani.
Jërëjëf.
Boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say mbir. War nga foo tollu far ko def waxtaani.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Yaa Oustaz, ñu ngi lay sant di sant ñëpp. Alxuraan de waxi dëgg la. Xasida yi Serigne Touba yi waxi dëgg la. Xasida yi Alaaji Maalik yi si maam Alaaji Maalik waxi dëgg la. Waaye ku wax waxi dëgg nag, fexe la jëf jëfi dëgg. Ñun de àdduna wax dëgg yéemul, waaye jëf dëgg ñu yéem. Bëri na ñoo xamante ne tey, billaay wallaay wa taalaay, kàddu Yàlla ñu ngi ko mu leer lool, waaye jëf ja nag, Alquran du dara lu dul dëgg ak njub. Laa rayba fi hudan lil muttaqin. Dëgg ak njub, xaq wal huda, loolu rek la. Waaye loolu nag kuñ defarul ndax di ko mën. Xataa yonente bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko koo defal. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wisraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Loolu mooy lan? Dañoo xar dënn ba génn ca lumb bu ñuul. Keroog nag la léppam set. Waaye ñun nag ndax xar nañ suñu dënn yi génn ci lumb bu ñuul? Loolu nag mooy rôlu Alaaji Malick Sy, mooy rôlu Serigne Touba, mooy rôlu kullu wasila bu fi nekk. Ku ànd ak ñoom dinañ xar sa dënn génn ci lumb bu ñuul. Waaye loolu nag du mbiri saayir, mbiri baatin la. Xam-xam ñaar la. Al hilmu inal ulama yanqasim li zahirin wa batin siran kutim. Saahiruha musul lil ahmali wal batin musul ahwali. Xam-xamu saayir mooy yow na sa jëfu biir, mooy sharia. Xam-xamu baatin nag mooy yow na sa jëfu biir, mooy aqiqa, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy leer gi nekk si yow, def ci dëgg, def ci njub, ba doo sañ a mooy Yàlla ci saayir, doo sañ a mooy Yàlla ci baatin. Xam nga mooy Yàlla bi nit ñi xam mooy bi nit ki jëf ci ay cëram. Waaye am na bu gën a bon, mooy Yàlla bi nit ki mooy ci xelam ak ci xolam nag. Dama ne mooy Yàlla bi gën a néew mooy bi nit kiy def ci ay cëram. Bi ngay mooy Yàlla ci sa xel ak ci sa xol, lan moo koy dindi? Tudd Yàlla gu sax. Loolu mooy tasawuf. Sëñ Tuubaa nee na dëggi-dëggi xam-xam Yomb nay téere, waaye leer na goo xam ne ci dënnu góor Yàlla lay nekk. Waaw. Bal nafiyu hilmi lazi qad alama fatal huyoba nafsi wa halima. La vraie science est celle qui te montre tes propres défauts d'une manière claire, manière claire. Nee na xam-xam dëgg mooy bi nga xam ne da ngay toog mu lay wax ayib, ngay defaru sa biir bopp te kenn du ko yëg. Foofu ngistal amu fa. Moo tax góor Yàlla yi, moo tax damay wax ne l'islam ni mu bëree ci Sénégal, jàkka yi ni mu bëree ci àdduna, jàkka yi ni mu bëree ci àdduna, ni kilifa yi bëree ci àdduna, Sénégal a gën ñëpp. Xam nga lu tax? Parce que kii jaxasoo naag ku Sëñ Tuubaa defar, mu defar jikkoom. Loo xam-xam dëgg taxul nga mën a jëf dëgg, ndax naf soo fa toog. Xam dëgg ak jëf dëgg, naf soo toog ci diggante bi. Tant que rey ñu nafsu bi, loo xam-xam dëgg boo wéetee jëf lu dul dëgg. Sëñ Tuubaa loolu lay dindi. Rabbi asmaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Bu lem ci téere bi, waaye yaral taalibe yi ci itte. Loolee nag mooy ixsaan. Ixsaan gi maam Alaaji Malik wax ne walaw laa sukunul alamina li ay rawiyanan wa ilahi qaribun. Ixsaan boobu mooy an ta'budallaha ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu innahu yaraka. Jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko mënta gis jàppal ne Yàlla ngi lay gis. Foofu mooy dayo. Ginnaaw liimaan, ginnaaw liimaan, ginnaaw lislaam muy juróom, liimaan di juróom benn, lixsaan boobu nag mooy tasawuf. Wa man tawasala bi waasidil wasal, wa man tawasala bi aksidil fasal. Ku jokk ci ku àgg di nga àgg, ku jokkul ci ku àggul doo. Sénégal nag mënuñoo am ñu mel ni ñii ñëpp. Jikko ju bon di am Sénégal warta mën a nekk. Alaaji Malick liggéey, Serigne Touba liggéey, Baye Niass liggéey, ñun Sénégalais ñu bëgg a mel neneen, kon ñu ngi nasaxal liggéeyu góor Yàlla yi. Nañu bàyyi, nañuy wax dëgg tey jëf dëgg.
Waaw. Xad kaana njool Makka sallallahu yaa ko matal. Alayhim kulla salaatin sallamallahu. Kersa ki teggin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te jàmbaar la lamboo. Fulla Yàllaaw. Seyduna Muhammad dada toroxlu di gaar dallam te dëgg du ko jam di gaar mbalaan ya di soli daa fa Yàllaaw. Seyduna Muhammad di war ca baxlaam yak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàllaaw. Seyduna Muhammad Yiisa mu lokk di bokk ak Babakar wa Omar Usmaan suma Aliyun bir na Yàllaaw Yiisa. Waaye day sama mag, yornu fee ca jàmm gën. Sunu waajur nekk nii, ñuy ñaan Yàlla defal ko tawféex. Wax dëgg Yàlla, mu am num nu tàggate, am num nu yare, ba taxawunoo raxaw taxaw fenn, am kersa gi yëkkati kàddu. Am fu ñu taxaw rek dinañ mën a wax, ndax tàggat nañ ci loolu te def nañu noonu, yaree nañu noonu. Ndax ab yaram ak i tegginam ak wormaam ak bëggam sëriñ bi nekk ci Yàlla suñu borom di dem, looloo tax ñu jàppante ak moom di ko roy. Waaye nit bokk naa ak nit ndey ak baay te royoo ko. Waaye nag comme ñun amuñu lu dul loolu, moom mu jël ko teg ko suñu kanam di ko dunde, ñun tam ñu ci ànd ak ñoom. Ay jànkati xasida lañ, ay jànkati alxuraan lañ. Di jéggulu sanguy tedd yi, imaam, taxawaay bi ma taxaw nii tiim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni kàddu yi daanaka ni kàddu yi ñaan rek lay doon, ndax liñ fi dégg doy na sëkk. Dafa tolloog kii ñu fi tax a teew muy Soxna Abi Diallo, day dëkkandoo bu baax, bu am, bu joxe cër, bu yëg doomu aadama. Moo tax si fajar gi bi ñu ko fàttalee waa jàkka ji, ku mel ni suñu dëkkandoo bi, kii c'est un officier de l'armée, lieutenant Mohamed Lamine Ba Coly. Mais ñun Yàlla dafa ñoo wërsëgal koñ bi ay mag yu yaru. Kii toog mooy délégué de quartier bi, góor gi toog mooy délégué de quartier bi. Ñun 9h30 mi ngi fekk ba léegi, 9h30 ba léegi ñu ngi fekk ñuy toog, malgré que tey bisu xat-xat la. Kii daanaka ni mooy imaamu jàkka ji, moo yore lépp, mooy sunu mag, mu imaam sànq. Kii di imaam ka di xaafizul Quran, nekk ku baax. Man dama ñëw Parce que 9h30 la ñu waxoon. Ah, comme wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, ñu ñëw si loolu. Mais bi ñu ñëwee, man maa fi jiitu. Après soxna si ni ma gaa ñi di egseegul, ma ne kon sama kër a ngi nii, baal ma àgg ba foofu. Bi délégué ñëwee woo ma ni ma ah, gaa ñi tudd si day egsi nañu. Loolu taxoon ñu daal dellu siwaat. Ñi ngi si toog ak sunu mbokk aussi si sunu rakk bu baax moom it, ak mag ñi ngeen fekkoon fii, ñu magi gox bi di ay wëllëre Abi Diallo, muy Pa Fall ak góor gi Moustapha Guèye. Ah, lii mooy li ma bëggoon yëkkati, xamal ni ay dëkkandoo ñoo ñëwoon si bisu sunu dëkkandoo bi pour sargal ko si sëtam bi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na gën ni ñu ko tudde, Yàlla na gën turandoo bi ñu ko tudde. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def mag. Ñun ñi fi teew, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ba ñu fekke bis biñ koy may borom, may soxna wala ay soxna. Yàlla bu kenn manqué. Yàlla na Yàlla wéral yaayam ba mu am ay rakk yu góor ak yu jigéen. Yàlla na Yàlla wërsëgal baayam lu mu leen yore. Alors donc dañ fay dégg ay wax yu am solo, ñu bëggoon see am lu ñu si sos rek. Doyoon na rek ma wax si baatub hidaaya, baatub hudan. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu dafa toog bis, Sëñ Fàllu soxla mun jiit, rahimahullahu wa ardaahuma, ab bàyyam mun jiit. Mun jiit mooy dictionnaire, kenn jàngul kii xaamuus. Mu ñëw wax ko fi mu nekk. Cheikh Fàllu seet ko, gisu ko, mu ne ñokket ci cawarte ga, jubal fa mu nekk, yëkkati ko, jox ko, ni ko Fàllu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fàllu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fàllu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seetal ma fi baatu hudan. Cheikh bi jël ubbi ubbi xarafu hë ba àgg si hudan, commencé tax yi, commencé indi définition. Mu ne ko loolu yitteelu ma, li ma yitteel si baat bi mooy nga xam ni lu dul baat bi ab kàccoor mën na la ko ëppale. Wax bu sori la nag, dañu ko lu dul baat bi ab kàccoor mën na la ko ëppale. Bu ñu delloo li tax ma ne wax bu sori la, maam Adama alayhi salaam, c'est bon, maam Adama alayhi salaam ba mu defee la ko Yàlla doon tere, ba Yàlla wàcce ko ci kaw suuf pour mu liggéeyal ko, pour mën a fexe ci góorgóorloo ba dellu àjjana, ndax àjjana Yàlla da koy jaay, mayewu ko. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla day maye àjjana, day jaay àjjana, mayewu ko. Bi ko Yàlla wàccee fii, moom ak maam Hawa, dani ko doxal laggal ci kaw suuf. Waaye déglu lim ko wax: fa imma yatiyannakum minni hudan. Baat ba ñëwaat na de. Fa man ittabia hudaya fala yadillu wala yashqa. Mooy Alquran ak sunna. Bi yonent bi dem, daf ni bàyyi naa leen ñaari mbir, bu ngeen si jaaree du ngeen réer te du ngeen sànk. Mu loolu ak njub. Moom la Yàlla wax maam Aadama ni ko fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabia hudaya, ku topp sama njub gi, fala yadillu wala yashqa. Waaye nag mu jox ko avertissement: wa man arada an dhikri fa inna lahu maisatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Qala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Yàlla nañ si Yàlla musal. C'est très simple. Dani si je vous apporte la guidée, Celui qui l'a su ne sera ni égaré ni perdant. Celui qui tournera le dos à cette guidée, à ce rappel, au Coran et à la Sunna, vivra une vie pleine de difficultés. Damay faral di wax ci samay xutba, bu Sénégal neexoon day weddi alxuraan ak sunna. Milliards yi bari na trop, waaye tey la coow li gën a bari, ndax dañ fee bàyyi ak jub. Njub googu sëñ bi waxoon si sëñ Fallou ni ko lu dul baat bii ab kàccoor mën na la ko ëppale, boobu rek laay confirmer. Wax nga dànq sa fàttali nga sànq sa biiri wax, mbokk mi doon jàng xatmu bi, yàlla na ko Yàlla fay, leer na macha Allah, lépp luñ si ñaan yàlla nañ ko Yàlla nangul. Mi ngi tàmbalee alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi, lu mu wax? Hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin, baat boobu mooy dellu siwaat. Lu ñu mën di am te amuñu njub, amuñu dara. Lu ñu ñàkk te amuñu njub, am nañ lépp. Doom ji ñu doon tudd, yàlla na ko Yàlla def mu nekk ku jub. Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ku jub, ku dégg li ñu fi tax a jóg. Wax nga ko sànq, am na ko yaa ko wax, li tax Yàlla indi ñu, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Wax nga sànq ismul baatin wa ismul zahir. Ismul baatin bi mooy abdu bi. Yàlla nañ Yàlla def ay ibaad. Yoon saa sam nee na tur yi ko Yàlla wuteel yépp, bi ko si gën a neex mooy abdu, jaam. Ñu nekk ay jaam, accepté ko. Jaam bi nag, lenn dong la ñuy xaar si moom, mooy mu comprendre sa mission sur terre. Wax nga ko sa biir wax, sa wax ji dafa bari lu mu ëmb, moo tax ma siy def ay taaliqaat rek. Alxuraan dafa wax ni: wabtaghi fi ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya waxsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi alfasada fi l ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Prépare de ce que Dieu t'a donné la demeure de l'au-delà et n'oublie pas ta part dans cette vie. Laajal sa bopp yow lan la la Yàlla jox. Wax nga ko sa biir wax. Fekke gi rek lu rëy la. Fekke gi ñu fekke nii, am na ñoo duggandoon école, tey ñu ngi si biir suuf. Am na ñoo duggandoon école, seenum njàng weesuwul CM2. Am na ñoo duggandool école, ainsi de suite. Lan la la Yàlla jox? Li ëpp solo li ñu Yàlla jox mooy jot. Jot li ëpp solo si li ñu Yàlla jox, te moom rek la ñuy laaj ëllëg, seen jot gi nu ngeen ko dundee.
Waaye bu àggee ci tabarakallah rabbul alamin rek, gis nga ko, maanaam barke bi taxoon mu ñëw mooy continuer waat nekk doomu aadama. Li Yàlla bind doomu aadama moo ko ci gënal, ndax moo tax mu bind lépp. Bu université ba pare rek, dafay neex a yar, dafay neex a jàngal. Même bu demaatoo ci sëriñam, dafay gaaw a dem. Bu ñëwee, boo ne ko defal mu def rek, dana fekk ñoo xam ne matoon nañ 100 nit, mais bu ñëwee moom dafay ñëw rek dominer. Foofu la ñuy jëlee nguur, foofu la ñuy jëlee njiit, foofu la ñuy jëlee imaan, foofu la ñuy demee xutbu ak axtaab. Yal na Yàlla def loolu. Ñu bañ a guddal rek, xëy na jotaay bi moo ko laaj. Waaw, mais waaye nag ñi leen di siyaar, leen ndokkeel, di wax ne Yàlla bu nekk suñu mujj daje, di wax ne soxna Abi, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, yal na Yàlla defal lépp. Yow tam nañu lay siyaare, ñu lay siyaare bu baax, ñu lay siyaare bu baax a baax.
Wax ji nga wax ñi, gis nga nit ñëpp ba mu baax, defaru rek a ci am solo. Nit ku defaroo am solo, macha Allah. Taxawaayu mag ñi de loolu la woon, defare, defar nit ñi rek. Waaye ku dégg li ngeen waxe xam ne defaru ngeen, macha Allah. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Kon nag al wasila, yéen nay wasila, al ulama warasatul anbiya, yéen nay wasilatu bi, al aqrabu awla. Ñu ngi delloo yépp nag, wax dëgg nga defal ko ñaan. Doy ngeen, doy ngeen.
Di leen balu àq. Sëñ bi, ñu ngi lay joxe sa wàccuwaay. Dinaa dellusiwaat ci yow, waaye dëkkandoo yi laa bëgg a sant bu baax a baax. Ñu fekk leen fi ñuy kilifa lislaam. Ki nga xam ne mooy délégué quartier dafa dem, waaye moom tam maa ngi koy jox wàccuwaayam. Niñ ko waxee rek, imaam moom mooy lépp ci quartier, délégué quartier bi mooy lépp ci quartier. Ñoom boo leen amul rek ci quartier amoo dara. Ba tax na te ay dëkkandoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax ci dëkkandoo bañ def ni dëkkandoo sax mën naa doon. Bon nag yéen bu ngeen di ay dëkkandoo seede ci suñ goro bii lu rafet, ñu war leen a sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant, leen jox seen wàccuwaay. Bu mu jógee ci loolu, sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, ndaxte lii nga nu defal lu rëy la. Bu dan boobu ngeen doon wax am na solo, te yéen a ko def ci Cheikh Demba, ku dëggu la. Loolu am na solo, ndax nit ki bu amee wasila, wasilaam fexe bu ku ko gis rek xam ne defaru na. Loolu la ñuy ñaan ku nekk bu ko sañoon am ko sa kër, ndok ba nu ko Yàlla defalee ñun. Bu ma jógee ci loolu, ma gërëm suñu goro yi, ndaxte ñu baax lañu. Tubaab day wax naan les beaux-parents. Cette beauté n'est pas une beauté physique, maanaam dañuy wax ne suñu mbokk yu rafet. Rafetaay boobu du rafetaayu jëmm, mais rafetaayu xol la, maanaam sur le côté moral. Ndax ki nga jóg dem ci moom, mu yëkkati lu toll ni nit ak i noppam jox la ko, kooku mënatoo koo fay ci àdduna. Mu def nag, mu indi nu leer gi, der ci daal di jaxasoo, ñu di ko tiitaroo. Bon, suñ goro yi Jàllo, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bégg nañ ci yow, yar nga sa doom. Nit ki nag, bu fekkente ne dafa bëgg ki nga xam ne mooy sa daggit, kooku mënatoo koo fay ci àdduna. Yàlla na Yàlla fay, ndax kii ñu indil muy leer gi, ku nekk la mën a doon ëllëg. Bon nag, Yàlla na Yàlla def ci moom mu am barke ëllëg, amu ñam, dund ak i waajuram ba xëy di leen jariñ. Yàlla na ko Yàlla def. Baayam, Yàlla na am lu mu ko yore, Yàlla na am lu ko yore. Dem nag, maa ngi sant, maa ngi leen di sant, ndax samay doom lañu, mais buñ doon def neneen du ma neex. Ndokk Yàlla ba nga xamee ni fi mu bëgg lañ bëgg. Lan lañ bëgg? Yàlla, yonent bi ak seen wasila, am jàmm ak seeni dëkkandoo, fonk seeni waajur, bëgg ak njaboot. Parce que moom Cheikh Demba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te maa gën ci sama njaboot. Mais Demba ku nangu ko, ku bëgg njaboot la, ku nangoo sonn ci njaboot la. Bu demee bu ñëw luy fur wi da daan jël sax siwo boo xam ne bii da ciy def li nga xam ne mooy soow, soow pur. Dinañ def ay fan, ay fan ci la boobu mu nga Kébémer. Bon, kuy def loolu te ñam rek, kenn xamul tuyaa bi ci nekk nan la toll. Bon nag, yal na ko Yàlla def mag. Grade bi nga am, yal na yokk, ndaxte dafa jël wàcce boppam. Nit koo xam ne kii, saa boo ko gisee rek, taalibe rek ngay xool ci moom, leer rek ngay xool ci moom. Bu meloon neneen itam du nu neex. Ndokk Yàlla ba mu melee ni mu neex. Di sant nag yaayam, ndax yaayam, man du ma, damay wax ne toujours damay sant nit ki, ndaxte nit ki bu defee loo xam ne jar nañ koo sante, danga ko war a sant. Yaayam ku baax la. Kon Cheikh Demba, lii mu def da koo roy ci waajuram. Dëgg la, mottali nañ ko nag ci daara ja, waaye nag dafa nangul yaayam, ku bëgg yaayam. Te yéen ñëpp wax ngeen ko fi, ci kanamu tànk yaay ci la àjjana nekk. Te Cheikh Demba ku fonk yaayam la. Te di nag ñoom ñëpp, waa kër gi ñëpp la, waaye comme tey moo aye, li ñuy wax ne ku aye wol sa moomee, loolu rek la moo tax may tudd Cheikh Demba, waaye ñoom ñëpp a baax. Di leen balu àq, di leen baal àq. Wax ji mënoon naa gën a gudd nii, waaye jàngalekat kenn du ko topp ci wax ba. Jërë ngeen jëf.
Bokk ak waajuru Demba ndey, ñu ñëw di tudd, war na maa wax yàlla na yaakaar naa ne may nuyu imaam yi bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa yéeguwaay, di balu àq nag ci kàddu yi ma nar a wax. Kàddu yi nag du gudd, day kàddu seere rek ak témoin ak loo fekkee, parce que xale yi yëpp maa leen ngénte, ñëpp maa leen ngénte. Kii nag mooy seen baay, waaye man xale yëpp maa leen ngénte. Di sant bu baax nag, ndax li may sante mooy dañuy samay doom te sonaluñ ma te dañ may teral. Loolu nag dafa am lu ko waral, Li ko waral mooy seen waajur, muy seen waajur wu góor di seen waajur wu jigéen. Kon li ngeen di wax ci Demba, man mi fekke démb du ma bett, parce que waajuram wu jigéen liggéey na ko ci kër papaam. Papaam itam ku nangoon a toppee la, ku xëran la, ku ñeme woon ak njaboot la. Danaa ñëw bu demee feye ko ba ñëw ne: "Lan ngeen bëgg a reere? Lan ngeen bëgg a reere?" Kenn ku nekk mu yër la naan: "Lan ngeen bëgg a reere?" Kenn ku nekk wax sa xalaat. Su demee bu indi ay ginaar, doo xam ginaar yi noo koy def ndax xëram. Daf ma daa wax làmp, mu ne Faal, mu ne man de su ma bari woon xaalis, ci xolam bu rafet laay wax rek, damay gàttal ne lu mu bëgg a wax bari na. Su ma bari woon xaalis, mu ne damay takk ay soxna yu bari. Ma reetaan, mu ne ma: "Looy reetaan? Lu tax ngay reetaan? Loo yaakaar ne moom laa ci jublu?" Ma ko de man damaa reer, damaa dégg nga wax. Mu ne dama bëgg a dimbali nit ñi. Danaa toog ci barab, xool ba yàgg, dégg koy jàmbat, mu ñëw ci kër gi, wóor na soxnaam si. Day ñëw fekk ceeb ba fa mu nekk, mu tibb dem yóbbul kooku. Kon Demba, man lii du ma bett ci moom. Maa ngi koy gërëm nag, di ko sant bu baax. Ak lépp lu mu jur, yàlla na tekki, yàlla na am njariñ, waaw, yàlla na barkeel. Wallaay, li ma ci bëri wax.
Neex war nañoo diis a yëkkati, wante dañoo oyof a yëkkati. Di leen jox cër boo xam ne bu ma gisoon tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama naan comme ay taalibeem lañu, ndax ñii ñoo nekk ak man ci cité bi. Imam Sarr ba bay waaj di wàcce, Yàlla ak jabaram moo tax moo may jàngal alxuraan. Imam Sanke ñoo nekk ak ñun ci cité bi, Imam Ka noonu ak chef de quartier bi. Mënoon nañ ne jigéen laa rek, fu ma leen soxlaa woo leen ñu kiyel ma, sënaxal ma, mais du biit rek lañ ma taxawu. Fu ma leen woo ñu ngi may taxaw, di ma sagal, di ma siggil samay biir nawle, di may siggil sama biir mbokk. Ma di leen ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen Yàlla siggil, yal na leen Yàlla teral, parce que jàppale ngeen ma, yéene sama wéeruwaay. Ndax dëkk boo fa nekkee, dëkkoo fa, dëkkoo fa, ñëw fa fekk fa ay ñoo xam ne da nga ñëw seen biir, ñu yaatal la, dalal la, da ngay sant Yàlla. Man yéen, yéen a ma may fit. Maa ngi siy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Waaw, moo pare maa ngi sant sama njaboot gi, ndax maa ngi nekk ak sama waa kër ci cité bi, mais wóor na ne kenn gisuma may taxawaalu, kenn gisuma may dugg ak a génn. Xëy na benn doom bu góor laa am, mais sama njaboot gi jàppale nañ ma ci saayin ak baatin, jàppale nañ ma ci kaw ba ci suuf. Te lu may am tey dama koy sant sama taaw, ndax lu mu def, lu ay rakkam def rek, ci moom lañ ko gisee. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, dama koy sante Yàlla suñu borom bi nga xam ne man dama sant Yàlla bu baax, gëm Yàlla. Sant naa suñu borom bu baax, di ñaan Yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg. Di ñaanal sëñ bi, maa ngi lay ñaanal sa taxawaay yàlla na yàgg. Yow oyof gi ñuy wax si yow dëgg la, parce que man lu ne laa lay kaf ak yow, ndax séeréer nga may tukkulóor, mais dangay ree rek. Di sant nag Demba, am na yar, am na teggit, macha Allah, jëkkëru jaboot la. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, sant bu amul ab commencement mais amul fin. Sant naa Yàlla bu baax, sant naa samay dëkkandoo nag, sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant naa leen bu baax nag, sant boo xam ne am na commencement mais amul daaneel. Ndax suñu côté bi diine doo nga fi nekk. Suñu añee 3 heures ñi ngi jàngi, 6 heures la ñuy wàcc, te kenn defu ko ku dul Seyda Aminata Dieng. Te yéen nag, yéen ñu jàppale, yéen ñu may doole suñu daara ji. Maa ngi sant Yàlla nag ba ma juddoo nekk li ma nekk, sant naa ci Yàlla bu baax. Waaw, ngeen baal ma nag ci kàddu yi, bu fekkee am na lu si yàqu ngeen jéggal ma, bu dee am na lu ci baax nag ñu bokk ñun ñëpp. Naa koy jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam.
Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.